قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Ibrahima, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi. Mu mel dañ leen fekk ci ngeen di jëfe ndigalu sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Mel nag ngir ngeen féete ci mbindum xasaayid yi. Bëggoon nañoo xam ndigal loolu nu ngeen ko jotee ak tey jii nu ngeen ko takkee ba jublu ci liggéey bi.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Day mel ne liggéey bi moom liggéey la boo xam ne liggéeyub Serigne Touba la. Ginnaaw bi ñu ci amee ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, liggéey bi nag day mel ne ni mu sosoo mooy ca at mu njëkk ma nga xam ne sëriñ bi woote na bis bi. Day mel ne ci la am ñenn ci mbooloo mi ñu yëg na daal lépp loo xam ne woote nañ ko ci liggéeyub sëriñ bi, rawatina lu jëm ci xasida yi, bind moo ci war a jiitu, ndax day mel ne bind moom moo doonoon liggéeyub sëriñ bi. Ni nga xam ni ko sëriñ bi waxee wax ne damay jaamu Yàlla boo xam ne damay liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ci mbind niki xasaan. Kon day mel ne nu yëgoon ne kon mboolem lu waay di liggéeyal sëriñ bi, rawatina ci xasida yi, mbind moo ca war a jiitu. Tax ko ca booba nag ñu ne ko nan daje jéem ca bis booba ñu bind ca ab lim ci xasida yi. Yàlla dogaloon na bindoon nañ ca 100 Nuuru Daara yi ni ak lu topp. Ginnaaw ba bis ba jàllee itam ñu jël liggéey boobu dem jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, sàkku ci moom itam mbooloo mii doon liggéey liggéey bi doon mbooloo moo xam ne mu nosu lay doon, moo xam ne day lëkkale mboolem bindkati sëriñ bi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ngir féetewoo di liggéeyal sëriñ bi ci wàllu mbind. Sëriñ bi rafetlu ko lool, ànd ci ak nun, jox nu aw tur, tudde nu Fawaa'idu Daarayni. Ñu nos ko doon mbooloo moo xam ne am nañ ay carte membre yoo xam ne moom la ñu dagg ngir doog cee bokk. Nos ko nosin woo xamee daal saa boo xamee ne sëriñ bi soxlaati na loo xam ne luñ koy liggéeyal la ci wàllu mbind, ñu mën a daje def ko.
Tey jii nii fu ngeen toll ci liggéey bi?
Waaw, liggéey bi moom fi ñu ci toll ci bisub tey bii moom day mel ne ñu ngi ci amal liggéey bu am solo, ndax niñ ko defoon ci at yi la jàll di ko jagleel genn xasida di ko bind boole ko yeneen. Waaye day mel ne at mii nu toll nag ren jii kenn ku nekk gis na taxawaay bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha am na ko ci dëkk bi, ak ndigal loolu yi nga xam ne joxe na ko ci Matlabul Fawzayni ba am ñu mu ko jagleel ñu di ko ca liggéeyal, di ca liggéeyal sëriñ bi ba bis bu set ñu di ko jàng di ko yëkkati ci ndigalam, di ko liggéeyal sëriñ bi ak ngir jublu cee sàmm war may dëkk bi. Day mel ne moo tax nag kon ren ñu tànn xasida ak Matlabul Fawzayni ngir ànd ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha liggéey boobu bi nga xam ne moom lay liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi, ndax kenn ku nekk xam na ne dëkk bi moom na sëriñ bi bëgg ku ne mel lépp ci xasida ak Matlabul Fawzayni la ko wax. Moo tax ren ñu tànnoon xasida ak Matlabul Fawzayni bëgg cee bind ab lim bu takkoo takkoo takku. Danañ bind xasida yu baree bari yeneen itam, waaye jëmmi Matlabul Fawzayni moom gën ngaa néew danañ ci bind 28 ci bisub tey bii, donte it dana ko ëpp, waaye gën ngaa néew moom danañ fexe ba mat 28. Waaye danañ ko booleeg itam yeneen xasida yu baree bari lu mel ne Wakaana Xaqan, Sindi di Toxfatu, Matlabu Shifaa yi ak mboolem xasida yi rek fii ba bañu àgg ca waxtu wa nga xam ne ci la sëriñ bi di yeewi mbooloo mi.
Mel na ni liggéey bi dangeen koo tas seen biir, mu am mbokk taalibe nga xam ne dañu bind, ñeneen ñi gën a féetewoo ci taaral geeg ñoom seen. Tey jii nii bu fekkonte ne bi loo ngeen di apprécier, loo ngeen di jàngat bi ngeen dooree ak léegi, nu ngeen gisee liggéey bi ci mbind mi?
Waaw, xanaa di sant sëriñ bi rek. Day mel ne bañ ko dooree ba tey moom day mel ne gis nañ ci ak yokkute bu baax a baax, ndax day mel ne bi ñu sosee mbooloo mi nos ko ak léegi day mel ne ci 2 at rek ci la toll. Day mel ne diirub 2 at boobu yi nag maanaam ñu ngi ci daje di waxtaan te bëgg rek maanaam lépp nu di ko gën a méngaleeg ni ko sëriñ bi bëggee. Ba tax tey jii bi ñu àggee ci bis bi, donte sax am na ci lenn ci ay jafe-jafe yoo xam ne xëy na mënta ñàkk ndax am ndaje mel noonu, waaye nag nos nañ ko nosin woo xam ne ñiy bind ñi ngi fii di bind saal bee ca ginnaaw, ñay topp itam ña nga fa da topp, ndax kenn ku nekk xam ne ne mbind dañ koy saytu, ndax day mel ne ku bind juum, ku wax juum. Moo tax buñ ci noppee rek fi saasa ñoo ñi nga xam ne ñoo koy topp dañ koy jël topp ko ñoom itam, buñ noppee nu dajalewaat lépp nag, dajawaat beneen daje boo xam ne nag dañu dajawaat saytuwaat lépp ba rafet njort ci ne xëy na lépp loo xam ne ay yàq la te suñ njuumteg doomu aadama waral ko nekkoon na ci, ñu fexe mu dañ incha allahu rabbi ñu doog koo jébbal sëriñ bi.
Laaj bi sëñ Ibrahima day gën a ubbeeku mooy yow da ngay yëkkati xasida di ko jàng, mu mel ni ren jii at yi yëpp dañ koy gis muy mbokk taalibe yoo xam ne dañuy dem ci barabu tedd bi Makkatal Mukarrama di jàng di yëkkati xasida yi, mu am nu ñu koy jàngee noo xam ne Suñu mbokku jullit yi dañ koy bàyyi xel lool. Mu mel ni bokk na ci settantal araf yi, waaye tamit di ko jàng ci njàngin wér woo xam ne ku nekkul sénégalais, ku nekkul africain, wala koo xam ne dégg nga arab rek di nga ko mën a teewlu, xam li nga xam ne boog as tuut li ci sëñ bi di junj. Tey jii nii taxawaay googu noonu nga xam ne moom la mbokk taalibe yi am ci xasida yi ngir di ko jàng njàngin bu wér, di ko setantal, ban taxaw seetlu ngeen ci am?
Waaw, loolu moom day mel ne njàngat lu gàtt rek lay am, ndax day mel ne mbooleem li ñuy def lépp ci sëriñ bi la bàyyi ko, muy bind mi ak njàng mi. Kon day mel ne sëriñ bi moo ko daa bind, te it moo ko daa jàng, te sëriñ bi wax na ne moom suñu borom musal na ko ci yàq. Kon day moom day mel ne loxoom du yàq, aw làmmiñam du yàq. Kon moo tax it ñiy bind itam war a góorgóorlu ci yàq yi, ñiy jàng itam war a góorgóorlu ci yàq yi. Te yàq gi it maanaam dafa naqari woon sëriñ bi lool, ba am na gàmm goo xam ne dafa wax sëriñ Masamba ne ko wëral ñiy jàng, képp koo xam ne day yàq na génn, ndax xasida yi ku koy yàq da ngay am bàkkaar ni ngay amee bàkkaar booy yàq alquran. Képp koo xam ne it neexut baat na génn, ku ngeen tere mu bañ na ngeen ko gàcc-gàccal. Kon day mel ne loola ñoroon na ko lool. Boo gisee itam maanaam nit ñi di dem ba ca bitim réew, ca arab ya, di fa wax xasiday sëriñ bi, loola di yéem ñooña, day mel ne settantal gi ñu settantal li sëriñ bi bind ak waxe gi ñu koy waxee ni sëriñ bi bind, day mel ne loola mooy tax loola mën a am. Waaye ku fa demoon it maanaam di wane ne arab ngay wax, te la ngay wax ña dégg arab mënuñoo xam lan la, kon loola doon arab. Te sëriñ bi moom arab yu leer nañ ñi lay bind. Dafa wax ne wahaba Allahu tabaraka wa taala li katib hadihi alxuruf alqur'ana wa lisaan al araba wa wahaba lahu fihima ma lam yakun li gayrihi qat wala yakun li gayrihi awdu wallahu ala ma naqul wakil. Nee na suñu borom da koo jagleel, da koo may làmmiñu arab muy bind ci làmmiñu arab. Ba mu wax ne moom day liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye nam ko waxe mooy madihan hajiban dëhë man sama fii luxaatihi. Nee na maanaam li mu koy liggéeyale mooy da koy defee ci arab yoo xam ne, ci tagg yoo xam ne ña nga xam ne dañoo féete, ñoo féete kaw ci wàllum loxo sax, loola da leen jommal. Kon day mel ne mbindum sëriñ bi moom, gannaaw sëriñ bi arab lay bind te suñ borom moo araamal ci moom muy way ci lu dul arab, kon day mel ne képp ku koy jàng, boo ko jàngee na nga ko war a jànge, kenn wërta mën a sikki sàkka ci ne yow mi arab yu wér a wér nga wax, arab yoo xam ne kenn féete ko kaw. Waaw, kon nag loolu nag day mel ne moom farlug doomu aadama yi rek la laaj, ndax day mel ne njàng mu seet moom jafewut. Waaw, ndax araf yi nga xam ne moom la ñuy jànge lépp 20 xaraf ak 8 la. Waaw, kon loolu moom day mel ne lu waay xat-xat wala lu waay tabja tabja itam, njort naa ne boo ci defee Pastef tuuti rek daal di koy man. Kon day mel ne moom yitte rek la laaj. Xanaa di ñaan suñu borom gën nu cee dimbali rek, tey dinu jéggal mboolem li nga xam ne itam noo ngi ko ci dugal tadu suñu coobare ci barkeb sëriñ. Kii doon wax ci kàddu gi nag mooy Ibrahima Lo, kaatibul Xadim, ji kenn ci mbooloo mi nga xam ne ñooy saytu liggéey bii nu liggéeyal sëriñ bi ci wàllum mbind. Mbooloo mi mi ngi tudd Fawaa'idu Daarayni, di mbooloo mi nga xam ne moo lëkkale bindkati borom Tuubaa yi ci biir réew mi ak ca bitim réew.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.